Barakatul lasil wujud wal xidam.
قد وجب لنا من خدم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw bi nga xamee nag Sayyidatuna Xadija kon faatu na, Abu Talib faatu na, waa Makka dañoo jukk, waa Xuraysin di gën a taral seeni lor jëme ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nag bëgg ko gëm li muy woote ba ànd ak moom ngir jàmmaarloog yéefar yooyu. Loole waral mu xalaat, gannaaw bi mu amee ndigalu boroom, génn Makka dem dëkk bu ñuy wax Taif. Ginnaaw bi Abu Talib faatoo ba toll ci 2 semaine, ci la génn dem Taif ngir bëgg waa Taif woo leen ci diine, ñu ànd ak moom ngir jàppale ko, ngir mën a taxaw ci wetam, ngir lor yooyu ñu ko lor ak ñi ko gëm, loolu mën a wàññeeku ci waa Xuraysh. Bi mu demee Taif, am na benn famille bu fa fekk bu ñuy wax Banu Saqif, xabilatu Saqif. Mu dem ngir di xamal leen lislaam, ngir bëgg ñu gëm ko, man ko jàppale. Waaye dafa mel ne ba mu demee, ñam doon woo ca lislaam ak lam leen do xamal, ñoom wuyuwuñ ko ci, yamuñ ci ñàkk ko wuyu, waaye dañoo xiirtal gone ya ak dof ya, ñu jël ay xeer di ko ko sànni, di ko wax lu ñaaw. Bam génn dëkk ba dem ca biti dëkk ba. Bam tolloo ca biti dëkk ba nag, loolu ànd ak mu sonn lool, am lu ko metti lool, yam ci benn tool, tool boo xam ne toolu raisin la, ku ñuy wax Utbata Ibnu Rabia moo ko moom. Coono bi jàpp ko, mu ne naa toog fii ci benn ci garab yi, keru garab yi, ngir noppalu. Ba mu demee ba toog ci benn keru garab, garabu raisin, fekke tool bi am na ñaari doomu Rabia yu ci nekkoon di toppatoo tool bi. Bi ñu gisee ne keede dafa sonn, moo tax ñu gis màndargay coono ci moom, ñu wax seen benn jaam bu ñu àndaloon, ku ñuy wax Addaas, ne ko demal xool waa jee toog ci karoon garab ga, lan la fay def, mel na ne sonn na lool. Daal di koy jox benn cëggu tàndarma, ne ko yóbbaaleel ko ko, ndax dafa mel ne coono jàpp na ko lool. Addaas moomu bi mu ñëwee fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ron garab gi mu toog, mu nuyu ko, jox ko cëggu raisin bi. Waaye yonente bi, bi mu tàmbale di xewlu, dafa wax bismillah. Bi mu waxee bismillah yi nag, Addaas moo xool ko ne ko: "Ah, wax jii de, baat boobu nga wax de, sunu waa dëkk bi dégguma ku ko fi wax, xamuñu ko." Ci la tàmbale nag di waxtaan ak moom ngir bëgg a xam fan la jóge ak lu ko tax a jóg ak mooy kan. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj Addaas ne ko: "Yow, fan nga dëkk?" Mu ne ko: "Man maa ngi jóge dëkk bu ñuy wax Nenewi ca Irak, ab chrétien la, ci diine Seydina Masih la nekk." Ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ah, dëkk boobu de mooy dëkku sama mbokk mu baax ma ku ñuy wax Yunus ibnu Matta, mooy yonente Yàlla Yunus." Ci la ko Addaas waxee ne ko: "Ah, kan moo la xamal kooku mooy Yunus ibnu Matta?" Yonente bi ne ko: "Kooku sama mbokk la, ndax man ab yonente la, moom it ab yonente la." Bi ko yonente bi waxee loolu, Addaas tàmbali nag di foon loxo yi, di ko mel ne lu koy ziar, di barkeelu ci jëmmam, di foon tànk yi. Ñaari doomi Rabia yi nag ñu ngi taxaw na le Di xool li Addaas di def, mu jaaxal leen lool. Bi Addaas dellusee ci ñoom, ñu laaj ko ne ko: gis nañ la ngay fóon tànki kële ak ay loxoom, lu ko waral? Mu ne leen: kii de ndekete mooy sangu mboolem ku nekk ci kaw suuf. Gisuma kenn koo xam ne moo gën kii, ndax kii mooy yonente bi nga xam ne mooy moom la Yàlla yónni, mu yonente bi ñëw ci mujjug yonente yi.
محمد بشر.